Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jii dañ ci ànd ak Cheikh Diop. Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la dalal jàmm.
Bu baax a baax naata, maa ngi lay fay, nuyu sama naataango yi ma bokkal plateau bi, defee ko noonu également ak mbokk téléspectateur yu télévision Futurs Médias.
Aywa, ñu dooree ko ak journal L'Observateur.
Ñu doore ko ak journal L'Observateur mi ñëw ci xëtam mu njëkk dikk nag jamono yi mi ngi lëñ bët bu baax a baax lu ñeel wàllu affaires étrangères, ñaari agent yoo xamante ni jàpp nañ ne seen loxo jugu ci benn yoon. Moom président Macky Sall jamono yi nag xamul benn yoon fi muy taxawee mu ñeel poste bu premier ministre. Enquête xëy dikkaat itam ci lu ñeel wàllu loi de financement atum 2022, lépp lu ñeel wàllu koom-koom, njort nañ ne mën naa gën a ñoŋ bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu ko dénk, ADD lañ ko daal di dippee. Le Quotidien dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu financement emploi yu ndaw yi, maanaam xëy ndaw ñi ak itam soxna yi. Mu mel ni nag FMI ADR, gis nga jeu de mots wi nga xam ne daal na koy def naata. Mu mel ni nag FMI daal nay dugg ci li nga xam ne moom moo di DER. Le Soleil dikkaat itam ci lu ñeel wàllu souveraineté sanitaire ci tundu Afrique, lu ni mel bëgg-bëggu njiit bu réew bu Sénégal, moom président Macky Sall. Libération dikkaat itam ci ñi lee nga xam ne dañuy lëñ bët, maanaam di uti xibaar. Jamono yi nag mu mel ni Expresso jugul benn yoon ci li nga xam ne moom moo di seeni ay pexe. Tribune dikkaat ba tey ci Serigne Mbaye Thiam ci lu ñeel wàllum ndox mi ak itam jafe-jafe yi nga xam ne nag daal na koy am. Bu doon courant ñu ne xuy xamaj, mais comme ndox la dañ ko dañuy jàll. Moom moomee nag daal di ne Sen'Eau un véritable scandale. Walf Quotidien dikkaat ba tey ci combat wala boog Khalifa Sall, jamono yi nag génn yi nga xam ne nag mi ngi koy génn di ko àddu ci lépp lu ñeel langu politique bi fii ci réew bu Sénégal. Les Échos dikkaat ba tey ci jëye ji nga xam ne nag daal nay am fa nga xam ne moom moo di ci Yëmbal Nord, aw góor woo xamante ni am na ci lu tolloog 70 ans, maanaam 60 at su ma juumul. Moom moomee nag, voilà exactement, moom moomee nag aw soxnaam woo xamante ni nag moom rek moo ko daal di yóbbu laa ba sina. Mu mel ni nag ñaareelam la bu am ci lu tolloog 40 at. Daañ ko gën a càmbar ci yeneen i jotaay. Laas yenn kaay ba tey dikkaat ci li nga xam ne moo ñeel wàllu koom, taux 5 % yi nga xam ne nag moom la ñu njortu atum 2021 nag, mu mel ni lu toll ci 3,7 % lay daal di àddu. Vox Populi dikkaat ba tey ci njiit bu réew bu Afrique du Sud, moom moomee nag nga xam ne daal nay am jàngoroy Covid 19, daanaka ay fan rek la def jóge fii ci réew bu Sénégal laataa muy dellu itam. Am na ñeent ci ay dëkk yoo xamante ni daal dina fi jaar. Mu mel ni nag lépp lu ñeel wàllu koppar yi nga xam ne dañu koy natt mu ñeel Yewwi Askan Wi, ñoom ñooñu nag ñu ngay wax anam ya ñuy def ngir rek daal di koy dajale. Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci Guy Marius Sagna yi nga xam ne nag daal dinañ koy transféré fa nga xam ne moom moo di diwaan bu Kédougou. Jëru ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu wér-gu-yaram amal lu ni mel. Sud Quotidien dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu GRADEC, xam nga ne ñoom dañuy xeex lépp lu soxal wàllu ak yelleefu doomu aadama. Dikkaat nañ bu baax a baax ci lépp lu ñeel wàllu liste électorale yi ci diggante préfet yi, cour d'appel ak yeneen yi ni xeetoo. Record dikkaat ba tey ci but yi nga xam ne moom Bamba Dieng daal na koy marqué ni ki démb. Mel nag yóbbu na OM, maanaam Olympique de Marseille, ci li nga xam ne nag moom moo di ñaareelu rang bi, bu rëy bi nga xam ne daal na koy marqué, soxna naata, ni ki démb ci match bi. Stade ba tey dikkaat ci li nga xam ne moom moo di tirage huitième de finale bi, ni ki tey ji lañ koy daal di xaar bu 11h jotee. Mu mel ni nag Liverpool, Paris Saint-Germain, Chelsea, Bayern, ñoom nag njort nañ ñu daal di laale lépp lu ñeel combat wi nga xam ne di beer wi ñu weesu ñu ngi ko doon amal. Siteu Papa Sow si seen diggante la doxoon. Bira Sène, xam nga ne moom mooy njiit bu CNG, jamono yi nag dàqul benn yoon ñu daal di koy tëggaat. Tey li mu xam ne moom moo di kenn amul droit bañ. Soxna naata, mel ni li bokk na ci li fi gën a fës ñaareelu pàcc wi, ñu gën koo faram fàccee.
Incha Allah, merci beaucoup Cheikh Diop. Laataa ngay dem, danga may delloo laatal rek L'Observateur. L'Observateur nga may indil ak loo xamante ni junñu nga ko sànq sax, Cheikh, ci bi ngay wax xët yu njëkk yi, muy Assemblée nationale ak proposition de loi ngir ñu criminaliser mbirum góor jigéen. Ñu ne lettre yu soutien bu Serigne Mountakha Mbacké ak Serigne Babacar Sy Mansour, muy ñaari xalif généraux yi, ba ca Touba ak ba ca Tivaouane. Chérif, mu mel ni lu ni mel yàgg nañ koo bëgg a def Sénégal, ndax bi la yoon jàpp nañ ni yëf yi dina antu, rawatina nag bu fekkente ni kilifa diina yi ya mosuñoo bàyyi sax dugal ci seen loxo, waaye xañ na jamono ji dafa gën a fës.
Oui naata, parce que débat affaire góor jigéen yàgg na fii ci réew mi, mais nin koy yëkkatee nag ci dernières années yi bari na.
Boo xoolee président Macky Sall par exemple, am na ci position boo xamante ne am na ko ci bi fi Obama di ñëw, bi fi Trudeau di ñëw di premier ministre Canada, ak saa yu amee occasion aussi débat am fi, moom dina ne moom tant que mi ngi fi duñ fi mës a daganal góor jigéen.